Ñenn loolu may jiitu. Après nag mu tegu ñeneen ñi lu ñuy xalaat, parce que Sénégal dañu nekk dëkk boo xam ne nañ waxante dëgg. Boo génnee ci nii, li ñuy njëkk xool mooy la nga sol, la nga def, dangaa timpi tampo wala timpi tampo, dangaa leel wala leeloo. Nañu waxante dëgg, muy góor comme jigéen. Góor yi ci boppam ñoom ñooy gis ñetti xarit ànd, ñu ne ki xoolal kii du sax seen moroom. Yow waroo sax ànd kii tolloo bokkoolee xaw ma tolloo wala niveau la ñuy wax wala sax, parce que yow da nga njool, da nga xeesal, da nga sa forme dafa rafet, waroo ànd ak beneen xale boo xam ne mook saf yaayam gàtt na, ñuul na, ñaaw na. Donc dañuy ànd sax par affinité sax. Léegi sooy ànd, da ngay ànd ak ñi nga xam ne ñoo tolloo niveau, parce que ay VIP la ñuy jàppee seen bopp, parce que am nañ nu ñu mel, am na nu ñuy solo. Donc suñu société bi moo dem ba loolu lañ ko mooñaalee. Tey paa yi sax seen rêve, paa yi ñi ko sañ a wax wala ñi koy def, seen rêve mooy am xale bu baax boo xam ne dagg bi dafa rafet, mu xees, njool ca kaw, ñoo fekk si mère bi ci biir kër gi, parce que loolu mooy réalité Sénégal. Papa, laataa may jël téléphone bi.
Waaw, loolu de dëgg la, dëgg la, ndax doon mag it taxul nga doonu dof. Soo doonee mag di nga bëgg lu baax, di nga bëgg tamit ci kii Waaw.
Lu baax. Lu baax loolu lay doon.
Waaw, di nga bëgg
Lu baax, xale bu njool lay doon, xees, am dagg bu baax.
Moom daal di nga bëgg soxna su gone laa wax daal. Loolu daal kay mag mu nekk kooku ba bëgg na ko. Ba am na ñu ko am ñoo xam ne dara amul, jàmm nga seen kër, ñu nga fa aw ay amul dara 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 amul, ñoom ñëpp doon na ne teg kër ga yënguwut, dara amul. Waaw, loolu du dara ci koo xam ne dafa yor këram ak yooyu. Su fekkee jàmm mën naa am, su fekkee soo ca duggee nag jàmm du fa am, bee boobul ca dugg. Su fekkee soo ca duggee la war lépp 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 mënoo koo matale, bul ca dugg. Lu ko may su nangu wut a tàggoo ak yow dem yoonam it, dina la jéggi, dina la jéggi. Bari na ay sëy yoo xam ne da ngay geesu mu tas. Nga xool mu ne waaw, ñu de koo laaj rek mu ne noo amul benn problème, bàyyi noonu rek sa waaj lii, bàyyi rek, foofu la waroon a yem.
Yàlla baax na.
Ñu ne moo ku góor ki ban ko koy soog a jox, ku góor ki tàmmal na ko loo xam ne, wala won na ko loo xam ne, wala jaar na ak moom foo xam ne munu ko, du dëgg ci moom. C'est pas naturel. Ku góor ki la mu ko won du dëgg, munu ko, newut ci moom.
Donc papa, yaa ngi ci as ci côté góor ñi.
Waaw.
Seen ñàkk naturel.
Naturel lu nu ci ñoom la ëppee. Góor ñu bari jigéen nañ leen topp carrément, la tax nu topp leen xam nañ ko. Waaye ay soo amee 50 at, du fa egg sax 45 at rek nga tàmbali. Ah, da nga daan def surplus, da nga daan bourler, da nga daan triplé. Wallaay di nga dem a dem. Nee nañu képp ku la ko dàq, mbaa du koy tagg, mbaa jigéen ne di ko joxoñ, mbaa nu naw ko ca lool, moo la gën a gàttu fan wala du deewaale ak kii.
Papa, wax ji leerul de.
Képp ku jigéen ñi tagg, képp ku jigéen ñi wone, képp ku ni taxaw duut ko baaraam mbaa nu topp ko, ndax nee nañu ay yoo dafa mën loolu. Nee nanu moo lay gën a gàtt fan wala du deyaale ngóora mukk ci këru àdduna. Moo lay gën a gàtt fan wala du deyaale ngóora, ndax loola kenn mënu caa dëkk. Ku la ko gën a bëgg moo lay gën a gàtt fan. Nga nax ko nag, muy jigéen, nga tàmmal ko loo xam ne lii yow neen soo doon xëy di entraîner, di daw, di yëg ci dun yi, di wàcc, liggéey abdominaux yi ba mu feere ba taxaw, déedéet, mënoo ko. Dafa am loo def mu soog cee bokk. Dafa am loo jël, loo soppeeku, lu la soppi. Loolu nag su la soppee nga dem a dem ba amatoo ko, ndax da ngay dem ba mujj da nga ciy nekk accro. Soo ko amatul dootoo dem, puus mu tàkk ngay doon. Waaw, soo ko deful, su fekkee soo ko jëlee mën ngay def lu kii, dégg nga, di dem ba kii coow lu di kii, foo nekk nu wër la di yuuxoo di kii, dégg nga.
Ngay jubilé.
Waaw, kii.
Ngay jubilé, xale yu wër la di tàccu.
Ah, ba ngay tëddee ñaar di fajaroo kii.
Du yoon.
Ah, di nga dem a dem ba loola dootoo ko mën, ndax dëkkut, mënta dëkk ci këru àdduna, mënta dëkk. Nga tàmmal ko nag gune gu jigéen gee, ngeen dem a dem ba dootul wéy. Su wéyatul day jekk-jekk xëy benn bis nag la nga ko tàmmaloon mënatu la wéy, mënatu la dem. Nit dong nga, soo ko toppee da ngay escanté wala nga génn àdduna, te loolu mënatoo ko, ndax am na loo daan jël loo xam ne soo ko defee loo bëgg di nga ko mën, waaye fii ak defoo ko loo bëgg doo ko mën. Te fii ak defoo ko soo ko amul dootoo def la nga daan def.
Mais Papa, xale yu góor yi léegi dañuy xeesal, dañuy def crayon suufu bët, Dañuy def fond de teint.
Non, loolu du xale yu góor yi.
Dañuy maa ngi ñëw. Papa laa papa laa wax papa laa wax.
Loolu du xale yu góor yi. Loolu mooy booy toot yi nga xam ne ñooy poussé wu def ay góor jigéen, ay toot lañu.
Bàyyi ma ñëw. Bàyyil ma ñëw. Bàyyi ma ñëw.
Voilà, il faut dire les choses telles quelles.
Di rocci seen ay tuñ.
Voilà, yooyu ñooy mooy toot yi, booy toot yi toot toot lu nii di wut ay faru góor, mais góor Yàlla dëgg day ñaaw forox ënn.
Di sol tubéy sew ruuj. Ah.
Voilà, waaw, maa la wax li man booy yooyu ngeen wax noonu, bàyyi ñu bokk góor ñi noonu ñooñu góor ñooñu, booy yooyu dañuy góorgóorlu, mais ay toot lañu ñoom ñëpp.
Waxoo fi dara, yaa ngi nii.
Booy yooyu nga xam ne xeesal fii, def tuñ fii, te def ay, ça veut dire quoi ça?
Ah.
Waay.
Père.
Ah.
Moom xanaa kon moom dafa moom yow li ngay wax ni yow yaa ngi xeeñ lu neex, non?
Non, non.
Lu tax nga bëgg góor ñi ñaaw ñaaw?
Non, Non, tu ne m'as pas compris. Tu ne m'as pas compris.
Ah waaw, aywa, kon na leer.
Comprendre.
Laa bëgg.
Moo andi problème.
Comprendre.
Man père laa doon posé benn question te yeggale
Xam nga ndax non, dëgg la, xam nga père sànq dafa da nga insister.
May ma rek, may ma rek ma ñëw.
Insisté wu ma ndax damaa bëgg a rafetal, damay bañ ñu bind ma ci internet bi.
Papa yow
Te su ma waxee ñu ne wax na nangam.
Xam nga lan laa bëgg.
Wax na nangam, wax na nangam, wax na Waaw.
Nga ñëw ci xale yu góor yi nga xam ne dañuy rocci tuñ di xeesal.
Loolu kay am na.
Wuy ma, di sol tubéy yu sew ruuj comme sama bos bi ne peew la genre Bakary yi ci kër gi.
Di rocci tuñ.
Am na xale yoo xam ne tubéy yu sew ruuj, ay short yu gàtt. Ñu ne ñoom instant yi dañoo fashion. Est-ce que yëfu góor la au fait? Parce que ni lu naturel wul ci góor, li dal xale yu jigéen yi moo dal xale yu góor yi fi mu nekk nii.
Du benn de.
Déglu ma, xale yu góor yaa ngi fii, Getzner bu rose ngeen def ko, ngeen ne rose fuchsia ngeen maye ko, vert fluo ngeen maye.
Du benn.
Couleur yi jigéen ñi waroon sol yëpp léegi sol ngeen ko, ñu bàyyi ñun ñu sol noir yi toog jàpp suñu ñàmbur ak weex yi ngeen daan sol yéen.
Baax na.
Dama ne, encore une
Léegi yéen couleur yëpp da ngeen koy sol, muy mag di xale nag, di prospère di keneen.
Dama ne encore une fois, il y a góor et góor.
Ouais.
Waaw.
Gis nga ñooñu yow tendance yooyu nga wax yow, di góor ñi nga xam ne balaa ñu am leen neex ñu ànd way, tu as les lèvres roses ak tu as les lèvres marron yooyu noonu, ñooñu xoolaat leen. Am na sama góor gu mu ma sa wax benn affaire, ne ma boo séenee mbir muy ñëw ngay werante ndax góor la wala jigéen, bu yegsee bu mu ci doon baaxul. Ma wax ne xam nga sànq da nga dugg ci góor ñi nga xam dañuy utiliser kàttan ba dem ba kooku.
Waaw.
Mais père, d'accord naa ci li nga wax.
Waaw. Am na.
Loolu am na.
Ah.
Baaxul. Mais ban moo gën a bon li nga wax sànq, dem marché HLM.
Waaw.
Ñaw lu yëre boo xam ne ku la xool sa pointure gis 45, boo sumee koo muy nekk 29 wala 30.
Waaw.
Ba tas yaakaar boobu lu ko gën a bon?
Mais dama ne yoo xam nga ne am na.
Ah.
Doon ponkal.
Ah, c'est de l'escroquerie esthétique.
Daal di dem am na ay tubéy yoo xam ne wala ay kii suñ koy ñaw léegi sa kii.
Gis nañ ko fi.
Ba sa waa Yàlla day dëll. Léegi su ko defee foo toll ku góor ki mën na ko gis la.
Yaakaar ne pointure 45 la. Boo sumee ko muy 29 wala 25.
Mais xeex day am ci kër gi.
Bàyyi ñuy sol, bàyyi ñuy sol.
Non, c'est day gën a garaaw sax ay baa.
Doon ci def Cycliste.
Ay short lañ ciy def. C'est de l'escroquerie, c'est de l'escroquerie esthétique.
Waaw, mais non, da ngeen di wax nànk-nànk ñu déglu.
Ñoo ñuy dem ci vélo cycliste yi nga xam ne suñ taxaw.
Cuissard yi.
Waaw, mais dafa am luñ cay def ba nga xam ne suñu toogee ci toogukaay bi du yàq seenu suuf wala dara.
Ah, d'accord,
nga xam ne day dëll nii, day protéger seen awra yi ak yooyu. Moom la jigéen ñi def. Léegi suñ ko defee, léegi su ko defee seenu naq jógo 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 jóg daal di wàcc ba ca suuf. Soo ko gisee am na ñoo xam ne dañuy yuuxu sar xolle, daal di daw topp ci yow. Loo yor nu lekk ko ci këru àdduna. Soo demee ba tëdd jot nga sumeeku.
Waaw.
Léegi soo sumeekoo nu xool. Nga mel ne waaw, léegi nga mel ne ab ruuxu.
Xaaral ma jël téléphone bi, maa ngi
Mooy indi xeexu guddi yi. Waaw, mooy nax
Te yow nga ni xeex guddi kenn du ko àtte.
Ah, ñoom daal ñoo tooñ xale yu góor yi ci wet googu. Ndax góor gi su nekkee ba Italie wala mu nekk Espagne wala dara, nga taxaw, dégg nga, daal di koy won wang joo xam ne ni wang ji toll te moom loolu la bëgg. Mu naan la booy nangam nangam sa ginnaaw gi, gu jigéen dafa yor tooguwaay, fekk dafa am yoo xam ne moom ngay sol. Di nga sol lu mat juróom-ñetti tubéy yoo xam ne ay éponge nan koy ñawa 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 ñaw ba mu fees, nga jël ko daal di koy def, defar yooyu ñuy def ci wet yi nii ba nga xam ne dafay kii, def yi nga xam ne moom ngay def sa kanamu awra ba mu dëll. Dégg nga, nga toll fenn foo xam ne da nga ko koy won. Soo ko ko wonee, su ko xoolee ba xemem la, soo lekkee ab xaalisam ba mu jeex, su ñëwee fii aw ay lay jur.
C'est de l'escroquerie esthétique.
Aw ay lay jur. Nax ngeen ci ñu bari, xam naa ci ñu bari ñu ci nax, barke borom Tuubaa. Nit ñëw na taxaw, nu gàttanu ko aéroport, mu ne ndax kii la. Barke borom Tuubaa Mbàkke, nu gàttandu ko ci aéroport bi, mu taxaw xool, daal ne may boykan la, ne ko kële la, mu ne noonu.
Mu daw.
Mu ne noonu, du moom, du moom. Dem na ba finalement ba mu fi séjourné ba dem ñibbi, dafa jënd téléphone, changé ak puce, kenn déggatu ko ba sunu jot ni tey.
Ndeysaan.
Waaw, dootoo ko dégg.
Waaw, dañ ko
Ndax doon ko nax.
C'est de l'escroquerie esthétique.
Amul ku dul nax, doon leen di nax.
Doon leen di nax, doon leen di nax góor ñi.
Waaye bëgg jigéen rek moo ko andi li ngay wax rek.
Wallaahi du bëgg jigéen. Ñooñu dama leen a gërëm. Yéen ñi nekk ci kaw waroon na mën a dugg ci tubaab yi wala ngeen dugg ci leneen, jur fa ay doom, ñàkk doom yooyu, doom yooyu nekk fa dootul doon njariñum réew mi. Ngeen bëgg fii ñi fi nekk ak ñi fi dëkk, loolu mooy bëgg seen deret ak ngor.
Dëgg la.
Ngeen xool leen ba xemmem leen.
Papa, Sénégal nag jigéen ñi dañoo rafet de.
Nga ne?
Sénégal jigéen ñi dañoo rafet.
Ah Sophie, su ma la waxee doo ma gëm de.
Wala dañoo ñaaw.
Giñ naa ci barke borom Touba Mbàkke, wallahi wataala, sunu doon xam kan mooy kan dëgg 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 dëgg. Na ku nekk bàyyi sa bopp noonu rek.
Mais papa, yow tukki nga, gis nga ñenn ñi de.
Gis naa ay jigéen ñu ñuul nekk ca France, sol ay bot ba fii, watu, sol ay jaaro yu rëy a rëy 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 yoo xam ne soo wàccee aéroport ñoom ñooy gàttandu di waxtaan ak yow pour bëgg laa yóbbu. Billahi wallahi, su moom mii moom moo ma ne di déedéet, ñii ay kii nanu xam nga waaw.
88 628 89 90, ñu jël téléspectateurs yi laataa may.